Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu Borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: min ijaabiyaati zurufi sayyi'a annaha tu'iidu tartiba amakinil ashxaas wa tadau kulla shaxsin fi makanihi alxaqiqi. Nee na bokk na ci yi positif ci ay circonstances yu baaxut, mooy ne dana la taxa delloo si ni nga rangé woon say palaas yi nit ñi nga xam ne say nit lañu, te dana tax nga jël nit ku ne teg ko ci palaasam. Maanaam xikma bi mooy nit ku nekk danga dund jamono yoo xam ne dafa jafe ci yow, ay circonstances yu metti. Mu ne nag loolu li muy metti metti am na njariñ. Njariñ lim am mooy dana la may nga mën a xoolaat say nit ak fa ñuy palaase. Su boobaa kenn ku ne nga dellowaat ko palaasam ba mu war a moom. Luy loolu mooy léeg-léeg nga gis nit ki am kook da ko fonk lool, teg ko ci kaw. Bu doon dañ na ko ranseel saw nit ni nga leen fonke, kooka lay jiital ca kanam, respecté ko, jox ko cër, di ko toppatoo. Am keneen kum teg ci digg ba, am keneen kum ca teg, am keneen kum mujje. Te bu tollee ca jamonoy jafe-jafe ak xat-xat, wallahi dana gis ne kam jiitaloon ndeke wërta jiitu, ndax daanaka du xamati mooy kan, wala bu ko xamee it am na lu bari lum ca mënoon te du ko ca def. Am ko sabentaloon nag, desal ko ci ginnaaw lool, ñàkkal ko solo. Waaye kooku moom bi ngay am lu baax lu neex day mel ni ku la xaw a dànd, ndax dafa ragal yaraanga. Waaye bis bu déggee ne dangaa nekk ci jafe-jafe, mu dekkal kóllëre gi ngeen mësoon a am, ñëw jege la, jàppale la, dimbali la ba nga weesu loola. Bu dee mayoo ko kanam gum la jegee, mu toog ci sori di la ñaanal Yàlla mën a nangu ñaan googee, génne la ci xat-xat ya nga nekk. Kon kay bu lool amee ba jàll, boo doon rangé waat say nit, kii nga sobentaloon moom ngay jiital ca kanam, waaye kee nga gënoon a fonk danga daal di xam ne kon ndeke yeyoowu cër ba nga ko joxoon. Te ñu bari dañ koy faral di wax, dangay gis koo xam ne danaan: man ndeke su ma dundul woon nangam ji duma xam ñi ma bëgg ak ñi ma bañ. Maanaam zalika mooy doomu aadama yi da ci am ñooñ fi yéeg yaa ngi ci bànneex, alhamdulilah, mën nañoo topp ci yow toppin bu dem bay nuru ñàkk jom sax. Waaye bés boo amoon jafe-jafe, bés bu njëkk baag ba ca topp di danga leen gis, waaye ba ko ñetteel doo leen gis. Kon loolu la xikma bi jàngale tey. Ñuy sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.